Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, Papa Ndiaye. Tey nag ñu ngi fii Medina, yaakaar naa fii rue 6 la, rue 5, rue 5 angle corniche bi rek. Ah, seet si fi nag benn champion, benn ndaanaan, parce que tey boo nee Bébé Diène, ne champion, ne ndaanaan, gars yi dañ ko koy nangul. Tey nag Lutte TV seet si ko, fekk ko mafia bi, ah, ak daara ji sax ni mu koy, parce que tey moom Baye Fall maa la ñoom tubaab mafia bi gars yëpp, waaye dañ koy nuyu rek dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama papa fu mu nekk, Yàlla gënal ko fu mu jóge ak bépp waajuru jaambur. Yàlla bàyyi fi suñu yaay yi ba ñu fekkee suñu njëriñ ak suñu famille yëpp si barke Serigne Touba. Xam nga, di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di nuyu waa Touba, waa Ndindi, comprendre nga, di nuyu nag sama waa koñ, waa Medina, rawatina fu ma nekk ni daara ji, rue 5 angle corniche. Di nuyu ñu fi toog ñëpp, su mel ni ñoom Acaan Tubaab, sëñ Mor, xam nga, grand Cheikh, xam nga, ñoom Baye Góor, ñoom Issa, xam nga, ñoom Vieux Ngodja, ñoom ñëpp ñooy fii ak gars yi, sama grand yi, ñoom ñëpp, xam nga, ku lim da ngay juum, ak sama rakku mbër bi, xam nga, waaw, Babacar, maa koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa Medina yëpp, di nuyu sama président fans club muy Kouthia, moo géré wàllum café gi ak affaire yi, ñoom Assane, xam nga, Baye Fall yëpp maa leen di nuyu.
Dude bi neex na.
Waaw, di leen nuyu tamit yéen waa Lutte TV. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla mu doon ba doon télé yi mag si barke Serigne Touba. Di baalu nag aduna bi yëpp ak muy si weeru koor gi bu ñu dugg nii, xamante ni weer bi benn la, xam nga, Yàlla dafa ne jaamu leen ma, ma may leen, xam nga, di leen baalu ñëpp ak baal nañ ñëpp ak di ko yàgg, ñu koy yàgg fekkee si barke Serigne Touba, waaw.
Naka koor gi?
Waaw, koor gi ñuy nii sant Yàlla rek.
Di koy gérer.
Waaw, ñu ngi koy gérer bu baax.
Yaa ngi si weer wi wala yaa ngi ci?
Waaw, ñun moom ñu ngi si koor gi moom. Waaw, ñun moom dañuy woor.
Yaa ngi si ñaata fan tey?
Saa yi nii ñooy si 11.
11 ah.
Waaw.
Ñu ngi si ñaata tubaab? Ah.
Ah, man moom xam nga rek, man moom Man moom damay woor rek.
Wala jàppoo?
Ànd ak gars yi dem, waaw.
Mais doo compter daal.
Xam nga kañ laay commencé compter? Loo woor dootoo wooraat, woor wàcce.
Depuis koor gi commencé léegi, ban jour nga sentir ne woor nga tey moom, sentir nga koor gi sonn lot?
Non, premier jour bi moom, xam nga, saf na trop ak deuxième jour bi. Waaw, première semaine bi moom, oh, xam nga rek, mbër bu tàmm jógee entraînement 2 heures, xam nga, ñu tegal la añ bi, nga añ ba suur, war a dem, xam nga, tërën ngoon ñëw njoganal affaire yooyu, xam nga, ak ndékki, xam nga, amatoo ko. Mais tamit sant Yàlla, ndax suñu borom moo ko ne moo ñu ko digal pour ñu def ko. Ay jullit lañu. Di si profité tamit du nuyu tamit sama mbokk chrétiens yi, sama mbokk njaago yi, xamante ni ren ji dañoo bokk affaire yëpp, xam nga, ñun ñëpp tam bokk ko wooroon doo ko, xam nga, di ñaan Yàlla nii Yàlla na yàgg quoi. Di ñaan Yàlla tamit jàmm si réew mi. Waaw, jàmm si réew mi ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Waaw, parce que ñun ay xale lañu, ay jeunesse lañu. Waaw, ñun tey grand yi ak suñu papa yi ñëpp am nañ. Kon ñun ay xale yu ndaw lañu, dañu ñaan buñ ñaanul jàmm si réew mi, kon ñun duñu mën a lii. Waaw, jàmm si la lépp xaj. Ñun ay jeunesse lañu, dañoo war a am. Waaw, te jàmm bu amee si réew mi, xam ne ni dañuy am, mais jàmm bu amul si réew mi, xam mooy loolu. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax, Boucar.
Amiin. Wóoru gàlle mos nga ko def?
Waaw, wooru gaale moom mos naa. Man ren ji laa commencé woor saa Bukar. Waaw, ren ji dem moom dama ko fasaale quoi, ne dama koy.
Da nga ko jaayante.
Waaw, jaayante ko rek. Waaw, di ñaan Yàlla mu mot quoi.
Koor ak entraînement naka lay demee? Bon, da ngay woor di entraîner wala da ngay bàyyi ba ndogu door dem tëdd?
Mais saa yi moom heure bi la ñuy dem, heure bi lañ doon dem. Waaw, daw physique tuuti, xam nga, ñibbisiwaat. Waaw, bu ñu mënee yeew 4 heures dem chargé, ñëw tombe da ngay xëdd rek tëdd nelaw. Waaw, loolu lañ doon def.
Yaakaar naa ne aussi ñu nekk tamit si weer boo xamante ni ñu ko waxee rek, weeru ngëneel la, muy weeru koor. Lan moo lay motiver wala lan moo leen pousse ngeen ñëw di organiser fi ay ndogu di ko jox jaamu Yàlla yi, ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi wàcc dog fekk leen ci yoon bi ak yu demee noonu yëpp? Yaakaar naa ne da siy am solo.
Waaw, xam nga dañuy ne si weeru koor, xam nga si la ñuy joxee lépp. Man damay am mbégte am, xam nga, nit woor ba gudd ba ngoon ma yëkkati jox la nga lekk. Waaw, man damay am yéene boobu te am naa nii ñi nekk sama ginnaaw nii tiituma si dara, lépp lu ñu soxla rek ñu ngi koy lijjanti, ku si mel ni petit bu set, xam nga, ak sama gaay ñoom tubaab, ñoom sëñ Mor ak grand yëpp, képp ku nekk fii laa lay wax nii jox participer na quoi. Ku si mel ni sama grand Fada Love, xam nga, maa koy nuyu bu baax, ak sama international yi Parti 6 ak Amath Diédhiou, maa leen di nuyu bu baax. Ñooñu moom dañ may jàppale quoi te Yàlla tax, wallaay asim. Waaw, di nuyu sama papa Abdou Salam Momo Naar, xam nga, staff bi yëpp maa leen di bëggee. Ñoom moom, xam nga, sonn ma si dara, lu ma woote rek ñu ne mbër instant bul def dara. Xam nga luñ ma sas, entraînement, lekk, tëdd, nelaw. Wallaay asim. Waaw, lépp lu ma soxla ñu ma koy lijjantil, sant Yàlla. Di leen ñaanal tamit ñoom tamit, xam nga, fu ñu koy dem di jëlee, Yàlla nay gën a di yokk si barke Serigne Touba.
Ñu ñëw nag côté lamb tuuti rek, sa combat bi mujj nga génn nga génne si, waaye yaakaar naa ni nga si génnee peut-être mën nañu gënalul woon say supporters, parce que bu ñu ko sañoon da ngay daan avec la manière, waaye ñu gis si biir combat bi sonn nga, di dem nga si siège entraîneur bi toog. Loo ñu mën a wax ci combat boobu noonu ak préparation bi?
Waaw Boucar, avant tout maa ngi nuyu ñu caabi féetee ginnaaw. Waaw, maa leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na loolu jeex, caabi féetee leen si kanam quoi. Waaw, mais Boucar, toog 4 ans bëre woo, nekk si benn ruq yombul, mais tamit dañ koy sant Yàlla, parce que destin bu la Yàlla di la teg pour nga reculer pour meilleur sauter. Comprendre nga? Ba pare gis nga toog naa loolu, ma ñëwaat fii nii si Medina bi, samay mbokk mosuñu xàddi. Comprendre nga? May daj lu ne ñu may jàppale. Loolu yombul de, toog 4 ans ñëw mobiliser. Laajal Assane Ndiaye ñaata bolog lañ jënd. Te gis nga keroog lu ma andi stade, lu ma fayee ko, am na yenn mbër yu bëri laa fayeekuñ ko. Comprendre nga? Waaw, Yàlla ñëw may ma li samay supporter bu ñu doon de amul lu ma doon wax, nu ñu amee ndam baax na. Waaw, mbër yow fexeel ba bul daanu, man loolu lañ ma sant. Te xam nga tamit Gackou 2 champion la. Tey dama ñëw nii, bu ma jëlee combat bi ñëpp ne moo feree ne xale yëpp. Tey Gackou 2 boo limee écurie Guédiawaye, boo limee Balla Gaye, fils de Balla, Gackou 2 nga fay teg. Comprendre nga? Kon foo mu metti ba pare, man dama newoon maay neexal làmb ji, maay ñëw fecc, maay ñëw bëre, te loolu yëpp def naa ko. Moom bëreewu fa dara nag, champion la muy loolu, mais lépp maa ko fa def. Waaw. Siège bi tamit boo gisee nu ma doon toogee siège bi, dama doon toog sama papa Kayre ne xam nga na ñuy seetaan boxe, may seetaan ay Mike Tyson. Ba ñaari pongol entraîné ay ñaata mois, ñëw si benn takkusaan ñu dalante. Mais buy machine yee da ngaa war a dem toog sa coach su ñëwee wax ak yow, parce que loolu sport mooy sport quoi. Waaw, te sant naa si Yàlla tamit, sama papa Kayre nekk tamit nit ku mag, nit ku am xam ma dignité, xam ma xam-xam lu nekk si boppam ba mu andiwaat ma ak sama ménagère Mbaye Diagne. Di nuyu waa écurie Soumbédioune yëpp. Wallaay azim, du nuyu, du leen nuyu ñoom ñëpp. Mbagnick am na combat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam, ak Diène Kayre ak Serigne Ndiaye de ak Ibou Afia, mbëru Medina yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama grand kéwél ak Mbaye Guy gi, maa leen di nuyu bu baax ak mbëru Medina yëpp. Ak sama grand Forza, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ndam bu sedd guy, waaw.
Est-ce que depuis loolu tey promoteur yi ñu ngi lay contacter di la démarcher pour beneen combat?
Waaw, ñu may contacter, ñu may contacter, ñu may wax, waaw.
Mais waxuguñ la ko lu leer daal.
Non, waxaguñ ma lu leer, mais xam nga mbër yi ñooy daw rek.
Daw.
Waaw, mbër yi ñooy daw rek, mais xam nga ni man lu ma mobiliser, lu ma mobiliser.
Waaw, waroo woon toogaat nañ.
Waaw, waruma toogaat nii, mais xam nga yenn gars yi nekk si télé bi di wax koo fi seeti ne Bébé Diène xam nañ ko. Waaw, billaay, mbër bu gën a naqaree laa daan, ku daan la sandeer, daan Tyson gi ngi néew bëreeg Ousmane Gandigal, Bërëg Fourière, bërëg Gàxude, ah, kenn waruma lii, barki Serigne Touba. Mais sant Yàlla nag, man Boucar, chaque jour, barki yenente Yàlla Muhammad, damay ñaan Yàlla man lépp lu may am Yàlla na doon lu gën ci man ak samay mbokk. Même ba si kaso bi fu ma toogee damay ne su fekkee damay génn fii du gën ci man, Yàlla bu ma génn. Waaw, man dama gëm Yàlla. Waaw, xam na ni sa ñàkk, xam nga kenn mënu ko lekk, sa wërsëg kenn mënu ko lekk, da ngay toog saa ma ñëw fekk la, barki Serigne Touba, waaw.
Ko bëgg a bëreel?
Ma ne saa yi ku ma làmb booleel dinaa bëre ak yow. Maa ngi dégg nag tamit yenn booy di wax ay lii, mais làmb tamit.
Yan booy?
Ku si mel ni Caatu Daawda Faal, xaw ma tubaab ak xaw ma kii nu mu tudd waay, booy boobu waay, ñaa kii ñaa bu ndaw. Mais Boucar, yow xam nga làmb, mais gi nga làmb instant yi dañoo war a waxante dëgg. Ñaa bu ndaw ban mbër la fi bëreel ba buñ koy aj ci kaw? Caat Daawda Faal ban mbër la fi bëreel ba buñ koy aj ci kaw? Ñun dañoo rampe suñu life, comprendre nga? Man damaa rampe, damaa bëreeg samay morom, bëreeg samay mag, def lu bëri si làmb, jaar équipe nationale, nekk champion d'Afrique, nekk révélation, comprendre nga, daan ay champion. Kon xam nga booy bu ñu toogee nii naan noo Bébé Diène ñaataat la toog bëriwul yenn yi nii, man damay am lu ma lii sax. Thiat Daouda Fall mbër lañ ko jox, kii nu mu tudd, Kaaw Gourdin, kooku rek laa xam ne nii bëri nag mbër te dañ ko si daan. Kon xam nga nañu delloowaat seen xel. Waaw, man topp wax yow, man topp ma benn booy, samay mbokk laay topp waa Medina.
Mais ñoom est-ce que nekkul dañuy ñaan chance?
Non, du man ak ñoom, barki Serigne Touba, du man ak ñoom.
Ah, ñaa bu ndaw peut-être mu ngi def ay preuve am de.
Géejawaay, xam nga kan laa fa dese nii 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 nii? Fils de Balla, Marley laa fa dese.
Kese.
Ku dul ñoom ay Balla Gaye laa war a bëreel foofu, ay Lac de Guiers, ay Sa Thiès. Yee yow Boucar, yow.
Fi nga tëbb diis.
Yow xam nga ma.
Fi nga tëbb diis na de.
Yow Boucar, yow xam nga ma. Xam nga ma bu baax, seetaan nga samay làmb.
Champion nga, loolu kenn wax kenn werante.
Kon man du man ak booy yi, dañ ma jox si combat yi ma bëre. Erreur de jeunesse daloon na ma, jeex na, di jégaluwaat ñëpp. Di nuyu tamit promoteur yëpp. Waaw, di nuyu sama pour mbokk promoteur yëpp. Yaa.
Léegi bu dul Géejawaay tey, Pikine kan moo fay sa adversaire?
Waa Pikine nii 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 nii. Kan laa fa war a bëre Pikine? Xoolal rek, kan laa war a bëre Pikine nii nii.
Nii nii nii.
Waaw.
Ah, Batista.
Non, Batista sama grand la, mais xam nga rek.
Batista 2.
Non, baax na. Waaw, Batista 2 ñooy xaw ma leen.
Combat bu neex parce que moom def huit combat def huit victoire.
Waaw, wala saa maa Géejawaay fa laa teg sama chaise.
Mais Fils de Balla am na combat.
Marley amul combat.
Marley.
Marley amul combat, na ñëw ñu bëre.
Marley soxla mujjee bëreel de te soxla gën a diis de.
Waaw, soq champion la, jàmbaar la, mbër la. Mais ñun ñëpp xamante nañ. Instant yi Marley na ñëw ñu bëre. Revanche bi si jéen na ko ñëw jël si man. Bu ko mënee na ko jël. Man ak Marley làmb la. Boucar, ñaata mbër laa daan Boucar? Ah, bu ma ñëwee stade ñaata mbër keroog maa jóge ñaata 4 ans bëréew ma. Ñëw ñaari mbëru Géejawaay ñoo doon bëre. Maa leen fa ëppale supporter. Te sama autorité xam nga affaire yi dafa yéex saa moo tax sama yenn booy yëpp dugguñu. Yee barke Serigne Touba, mais xoolaatal luy ñëwaat. Waaw.
Parcelle kan moo fay sa adversaire?
Parcelle ku dul ay Franc kan? Gora Sock garaawul. Waaw, mooy loolu. Waaw.
Dafa mbër.
Waaw, ñooñu ay làmb lañu. Tafa mbër mbër la. Dafa def ay jaloore. Waaw, ay daam seen.
Dame Sène moom am na combat.
Waaw, garaawul. Waaw.
Mais Tapha Mbeur daal ba nga bëreek moom.
Bëgg naa bëreek moom.
Loxo bi diis na de.
Non, garaawul, moom champion la. Yow moo xamante ne Waaw, yow xamante ne man ñaata kaaw laa am.
Tapha Mbeur day kaw gaa yi de.
Waaw, billaay.
Boo jógee foofu noonu ñu ñëw Yaraax bi, Yaraax moom xanaa am nga adversaire foofu.
Yaraax.
Waaw.
Kii laa fa am, nu mu tudd yow? Moussa Ndoye. Moussa Ndoye, bàyyi sa affaire yi ngay def moo tax mën a ko am gaay, ñëwal ñu bëre.
Moussa Ndoye nag grand frère la nag bu yow instant yii ñoom caatu Yaraax nga fa, ñoom wës jàmbaar boo yaa ngi fa, booy saf yaa ngi fa.
Non, man Yaraax xëy boo fa génnee Moussa Ndoye amatuma ko ma fay bëreel. Wallaay azim, Moussa Ndoye laa fa teg sama bët. Yaa waaw, keroog rek Père Djili mu ma koy wax, man ak Moussa Ndoye làmb la. Yaa non, sama grand la, na ma geesu.
Comme ay ñoom
Moussa Ndoye bañ, Moussa Ndoye bañ Diène Kaïré di bëreeg yow.
Nga ne?
Moussa Ndoye bañ Diène Kaïré di bëreeg yow.
Dafa ragal Diène, du affaire de bañ, daf ko ragal, tapet la. Waaw, du ragal. Yaa dañ leen fay moo nin ko waa ndax Diène dafa def ay jaloore, daan ay mbër, moom si defet saa la nekk, warul bañ kenn. Waaw, warul bañ kenn, moom si defet la nekk. Waaw, muy dem di yootu ay Zos.
Ah, Zos champion la de.
Champion la, mais Moussa.
Bëri na ak ñoom Tapha Tine, bëri na ak mbër yu
bëgg lu yomb na, Moussa Ndoye dafa bëgg lu yomb.
Zos moom moog Ada Fass moo taxaw.
Waaw, moom ak Ada Fass moo taxaw yee, waaw.
Ada Fass dégg nga takk na ñaareel.
Waaw, dégg naa ko si gars yi, waaw, ak si réseaux sociaux yi yee.
Mais gisoo, yaakaar naa gis nga aussi tension bi mu andi booyam yeeg ba si sénégalais yi ñu bëri ñu ngi peut-être duñu mën a ñaawlu, mais ñu ngi teellu, jàpp nañ ne peut-être dafa teel ci moom, champion bu ndaw nekk espoir mu takk ñaareel. Yow en tant que sportif, sa gis-gis loolu?
Waaw, mun na nekk tamit, xam nga dañ ko waxtaanee moom ak famille am, parce que deret dafa fort, sa famille lu mu la wax lool ngay def. Mais man lenn laa rafet loolu mooy waa Fass, parce que Ada Fass la juddoo, fa la yaroo, xam nga même bu defee leneen dañ ko war a woo ñee waxtaan ak moom, mais waruñu def ay seen affaires yi, parce que buñ koy topp fii nii dafa neexoon torop mu leen di àndil victoire, comprendre nga? Kon nga tey bu lii nii taxawee, xam nga nañ ko wax ak moom si dëgg, xam nga xam na ni erreur de jeunesse la, day jeex quoi. Di leen ñaanal tamit, xam nga jàmm, ñu delluwaat si jàmm ak ñoom. Waaw, ñu waxtaan seen biir, ñu nekk si jàmm. Waaw, ñu juboo, parce que jàmm dafa neex. Man de jamono ji lu des sama carrière ak sama vie, wallaay jàmm laay ñaan, ku ma nar a xañ jàmm ma bàyyi la.
Jàmm rek.
Waaw, billaa wallaay, te ak samay nit nag, ku ma ko nar a yàqal man ak samay nit laa la. Man Medina laa am, fii laa juddoo, fii laa yoroo, daw ma si kenn. Lu nit ñëw nag mun ma dimbalee, xam nga aw ma sens interdit fenn. Fu ne lañ may jàppalee, Parcelle dañ may woo, Géejawaay, xam nga jàmm gën dañ may woo, fu ne lañ may woo si àdduna bi. Comme xam nga, mais nit ki tamit dangay am sa base, sa gox. Man ñii laa am, aw ma ñu dul nii, ñii nii nga gis nii ñu toog nii. Wallaay azim, keneen nag ku ma woo, xam nga dañuy déggante, boo mënee jàppale ak ñii nii nga jàppale ñu. Waaw, mais man fii laa am quoi.
Da ngay dugg si tarkindaay.
Ah waaw, pourquoi pas, je suis lutteur en activité. Yeah.
Foofu de ñoom Tidiane Faye fa des, Abou Ndiassé.
Waaw, Tidiane Faye.
Mama Lamine daa mel ni combat am yaakaar naa mu ngi en vigueur ba tey.
Waaw, Mama Lamine, waaw, moom ak double moteur la. Mbëru Medina, ñu ngi koy ñaanal na ñëwaat ak jàmm. Xam nga double ñëwaat ci jàmm.
Tam li ko dal métti na, waaj na ko lamb combat ñaari yoon muy échec moom Mama Lamine.
Mama Lamine moom dañ koy ñaanal Yàlla mu ñëwaat quoi, parce que nattu daal kenn xamul nu mu la koy tegee, mais bu la ko Yàlla tàngoo te xam naa ni gars yi mbër yi ay jàmbaar, képp koy sportif jàmbaar ngay doon. Ndax Yàlla xam nga day xool ku nekk si kanam mu teg la nattu, xool ndax yow mun nga muñ, boo munee muñ mu déclencher la leneen. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ñun ñoom ñëpp ñu ñëwaat nekkaat si activité bi quoi. Mais sama grand Tidiane Faye maa koy ñaan na ma may chance, garaawul. Waaw, jàmm ngeel échange moom laa fa am.
Professeur bi.
Waaw, wala Issa Pouye. Issa dama bëgg a yéeg si kaw. Man ak ñoom saakees la, dama war a yéeg si kaw. Su ma duggee dëkk mooy jóg, dëkk topp ma. Mbëru gox laa. Su ma duggee Medina day jóg, Gueule Tapée day jóg. Colobane booy.
Coly Faye wax, Coly Faye ñi ngay laaj ni tey ay Issa Pouye ay champion lañ, ay ndaanaan lañ.
Booy mafia Colobane yi, xam nga, ah bàyyi ko nu ñu tudd.
Coly Faye.
Ndiaye, ñoom Papilo, xam nga ñoom Aba mafia, xam nga Cheikh Bouye sama booy, xam nga maa leen di bëggee bu baax. Man su ma jógee gox dëkk ñooy génn topp ma ak waa Rëbës.
Coly Faye.
Non, Coly Faye man am na fu ma ko soxla woon, mais du jamono ji.
Lu tax du jamono ji?
Parce que ñaari mbëru Ndakaar dañ ko daan te man du man ak moom. Waaw.
Ah, ne la gars yi jox leen nga Ada Fass daan na ko, Pape Ndoye daan ko kay.
Mais ñooñu daan nañ ko, ñooy samay élément lañu. Yeah.
Kon soxla woo.
Non. Sama grand kéwél, man maa sama grand kéwél maa ko préparé. Ngemb ko yóbbu ko, ma ne ko nii ak nii nga koy daanee, te loolu moo am. Premier site bi bu mu amee ñu nee naa ma ne ko eh kéwél lu nga liggéey 4 mois si di nii du yow kii. Barki Serigne Touba, kéwél champion la tamit.
Moom tam na ko gars yi jël ah.
Nañ ko jël. Buñ ko jëlul dañ ko rogal, barki Serigne Touba. Parce que jàmbaar la, bu jógee ñëppay jóg. Yaa te gis nga ko sànq nu mu toll.
Waaw, macha Allah.
Gars dañu war a di bëre suñu biir quoi, parce que.
Moytuwante bi aussi, est-ce que bokkul ci li yàq làmb?
Billaahi, mbër bu daan ñaari lii naan noo aj na ma si kaw. Non, gars yi loo am mbooloo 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 mbooloo, ñun am nañ mbooloo.
Dañoo war a bëre ñun suñu biir. Parce que ñun bu ñu bëreewul suñu biir, ñun man xam nga lan laa jàpp, nekkuma fii di liggéey ay yéene pour ay business de, non non. Dama nekk si métier bi pour dem si jëriñu si bëre ak samay morom.
Wane sa bopp.
Pour am lu ma yóbbul sama waa kër. Sama yaay dama ko bëgg a tabaxal. Wallaay azim, ak sama morom yi ak sama mag yi nii. Waaw, ñu jëriñoo si man. Parce que dafa yàgg quoi.
Am na ñu wax ne sa combat bi passé, lutte simple moo la manqué, ñàkk a compétir moo la manqué. Est-ce que loolu tamit bàyyi nga ci xel?
Waaw, xam nga ku nekk moom sa xalaat ngay wax. Mais sama père Kayre yor na ma si entraînement. Dafa doon dem dem ba ne doy na ak ñoom kéwél. Mais xam nga tamit dëkk bu ñu jógee topp la. Waroo ko caaxaanee. Sama mbokk séeréer yi maa leen di nuyu bu baax. Man nee naa leen sama papa Doudou ñaan bu nee suba suba ma dem tax bërëm mbapat, ma dem tax bërëm mbapat, moom rek laay déglu. Père Doudou ñaan xam nga ko bu baax. Maa ngi nuyu ñu may ñaanal ñëpp. Toog ko sama loxo papa Doudou ñaan, ku si mel ni père Giran, père Ibou Kama, xam nga père Mamadou Ba, waa Touba maa leen di bëggee bu baax. Waaw, maa leen di nuyu su mel ni waa Canaba, sama grand kii Malick, di nuyu xalifa Canaba yu baax, di nuyu ay njabootoon ñëpp. Waaw.
Am na solo. Bu amoon loo ci bëggoon a yokk rek.
Waaw, xanaa di nuyu waa diaspora bi, ku si mel ni sama père Aba Thian, père Idi, xam nga ñoom moom su borom Suisse, sama grand yi ñoom Mbacke, ñoom Ali nekk France, xam nga maa leen di bëggee bu baax, xam nga di nuyu sama gaay yëpp.
Jéelaane Puy de gis na paas nga ma ko sànq téléphone.
Waaw, Jéelaane Puy wax xam nga esa sama waaw maa koy nuyu bu baax, sama grand la. Jéelaane Puy daf may jox ay conseil, ku si mel ni ñoom Jamaïcain, xam nga di nuyu sama papa Assane Ndiaye, di nuyu ñiy toog nii ñëpp. Wallaay azim, man su ma limee damay juum. Xam nga di nuyu ñoom Ami Sayo, sama père Jili, xam nga di nuyu gaay yi toog yëpp, di nuyu waa kër Bilal Fall, xamante ni fa laa juddoo, fa laa yaroo, di nuyu sama moroom yi ñoom Rahman, xam nga sama mafia bi, xam nga maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Di nuyu waa Jibiteri Lembote yëpp, grand Laay, Cheikh Babou, Pape Gueye, xam nga di nuyu sama boy bi ñu may toppatool ci ay wàllum bagage, xam nga.
Sama DG bi tur bi naka la sax?
Jili maa koy wax nii, waaw maa koy wax léegi nii, xam nga ñoom Mot Fay, xam nga sama ñu may ñaanal ñuy sonn di daw si man, ku si mel ni Tubaab, Matar, Kalilu ak Maalo, mooy Kalilu, waaw mooy Kalilu, waaw xam nga.
Sama waay la nag.
Ak xam nga maa leen di bëggee bu baax, ak ñoom Zilo, ñoom Tafa Cissé, maa leen di bëggee bu baax. Laay yëmbal maa koy bëggee bu baax, ku si mel ni xam nga ñoom Tafa, sama mafia Ziguinchor bi, xam nga maa leen di bëggee, xam nga ñoom Nijaay, ñoom Keeba, di ñuy tamit sama benn maman bu baax, xam nga muy yaayu Sëñ Mor, xam nga ak papa, maa leen di ñaanal jàmm ak salaam, xam nga ak famille bi yëpp, sama grand petit, xam nga ak waa Dames bu ma dëkk, maa leen di bëggee, sama boy ñoom Sadio, mafia Sakito bi, ak koo xamante ne xam nga combat bu ma ñëwee ba léegi, xam nga chaque fajar moo ma yee mbër, jugal ñu dem saal, jugal ñu dem entraînement, muy Issa ak Sadio, xam nga. Di nuyu nag sama mbokk Pël Fuuta yi na yewraade kala ɓiɗɗo Pël Fuuta ko woni mi yejjitata on hakkunde Allah, min ko ƴiƴan nan daw dogata na yewraade kala ɓiɗɗo Pël Fuuta ko woni ko Sénégal, Guinée, xam nga Popo Dara, Laɓe, Timbi Madina, Juntu Jurde, waa Kula Mawde, Kamabbi, xam nga ina yewraade kala ɓiɗɗo Pël Fuuta ko woni, waa Sandiniéry, commissaire, xam nga grand Jogo Sari Furi, xam nga kii nu mu tudd, grand Mamadou Sixi Avenir, maa ngi nuyu ñëpp, billaay di bëggee ñëpp, di leen nuyu yéen tamit.
Di nuyu waa Apple Shop, ah Papa Ndiaye, waa Apple Shop, Pape Sara ak DGM Apple Shop, ñu ngi ba Colobane. Yaakaar naa ne aussi am na aussi beneen showroom bu nekk, su ma juumul, marché HLM en face Masalikul Jinaan. Apple Shop ah ñooy number one, ñooy jaay iPhone yu baax yi.
Waaw, di leen nuyu ñi di jaay iPhone yu baax xamante ni waa Apple Shop. iPhone bu ñu jaayul baaxul, comprendre nga, maa leen di bëggee bu baax.
Waaw, DG bi Seck.
DG bi Seck maa koy bëggee bu baax. Waaw, iPhone ñëpp, sama boy yëpp. Waaw, moo leen di jox ay iPhone. Ak Vic, ñoom Ibu, ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, di nuyu xam nga poste courant, mafia pimpi yëpp maa leen di bëggee. Yaa billaay, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Bu fekkee tamit wax neen fii tamit loo xamante ni xam nga dafa ñagas, loo xam nga ñuy jégalu, xam nga.
Bu fekkee tamit wax nañ fi lu baax, yàlla na yàgg yàgg di continuer. Comprendre nga? Di nuyu ñoom, waaw, di nuyu ñoom caat mafia si kaw bi, xam ma. Maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Lamine sama boy taxaw nii, ñoom Jeelaan, xam ma. Képp ku fi taxaw daal maa lay nuyu di la bëggee. Wallaay di nuyu waa Medina. Waa Medina dañ ma jàppale, dooleel ma 100%, 1000%, ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Yaay di joxe rendez-vous après koor gi. Waaw, gars yi ñëw dal seen kaw. Mbër yi nag ku ma jëlul da ngaa tapet, da ngaa ragal. Yaay jaay Bukar.
Établissement Touba Darou Rahman ETDR di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.